Waaye comme que bànneex moo ñu jiital, moo ñuy animé, sànku rek la la bànneex di jëmale. Inna lazina yudilluuna an sabilillahi lahum adabun shadidun bima kaanu yasnaun. Ñi nga xam ni dañuy sànku ci yoonu Yàlla yi, inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun shadid bima nasu yowma alxisab, bima nasu yowma alxisab. Maa ngi jéglu. Inna alladina yudilluuna an sabilillah lahum azabun shadid. Ki sàggan ba bànneexam détourné ko ba mu bàyyi fi règlement yi, bàyyi fi texte yi, bàyyi fi loi yi, Yàlla nee na mbugal mu rëy mi ngi lay xaar. Lahum azabun shadid. Mu mel ne ni Yàlla waa lan mooy waral nit ki di topp bànneexam ci règle yi ak texte yi? Mu ni zalika bima nasu yawmal xisaab, parce que dañuy fàtte ni ëllëg dinañ taxaw ca kanam Yàlla mu juge leen. Dañuy fàtte ni ëllëg dinañu taxaw ci kanamu Yàlla mu àtte leen. Dañuy fàtte ni Yàlla subhanahu wa taala lépp lu nit ki di xalaat wala mu di ko nas xam na ko te dina la ci àtte. Yàlla nee na fàtte loolu mooy tax ñuy topp seeni bànneex bay lem aay yi ak di ko dëppaleeg seeni bànneex bopp. Fa kayfa tattaquuna in kafartum yawman yaj'alul wildaana shiiba as-samaa'u munfatirun bi. Yàlla nee na mënu leen maa moytu te mooy moytoo bàyyi li ma tere ak moytoo def li ma tere ak moytoo bàyyi li ma santaan. Loolu mënut nekk ci yéen su dee bàyyiwu leen xel àllaaxira. Mel na ni suñu gaan yi nekk ci mbedd mi, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci télévision yi, nekk ci béréb yi, mel na ni dañoo fàtte ni ëllëg dinañu taxaw ci kanamu Yàlla mu réglé leen. Mbokk yi, nun bu ñu leen fekk si ci seen champ boobu, dañu bàyyi xel ni lu ñu def lu nekk Yàlla dinañu taxawal réglé ñu ca. Kon nañu fexe ba dëppale ko ak yoon. Faxkum bayna annaasi bil xaq. Nañu fexe ba dëgg yilif, nañu fexe ba dëgg yilif fu mu ñu fekk yóbbu. Te nag wala naxaafu fi dalika lawmata laa'im. Suñu yoon newul ci ku ñu mere wala ku ñu yedd wala kuñ ci xas wala kuñ ci saag. Dëgg gi la, ci laa nekk. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, Yàlla nañ Yàlla sax siraatal mustaqim, Yàlla nañ Yàlla nangul jaamu yi, jéggal ñu njuumte ak rëcc rëcc yi, defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mel na ni bisub tey bis la bu xaw a tiitlu wala raglu wala xëy na sax man dara mën na ca bañ am, parce que bis la boo xamante ne ni ñi nga xam ne ñëpp dañoo contre toxal élection yi, joxante nañu rendez-vous ci ay place yu wuute, capitale régionale yépp. Daanaka ñi nga fay joxante rendez-vous war faa daje, war a manifester wu, war a wane seen naqar ak seen ñàkk d'accord ci li fi réew mi bëgg a dem. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Jàmm nag projet la, dañ koy wut, résultat la, dafa am looy def pour jàmm jooju mën a am. Suñu nguur yi ñu ngi leen di ñaan ñu dellu ginnaaw ci xalaat bi ñu am ca li mooy reporter élection yi. Ñi ngi leen koy ñaan ci place bii, ndax bokk na ci liy jur jàmm. La ñu waxoon ñu sax ca wéyal. Suñu nguur gi ñi ngi leen di ñaan, ñi nga xam ne ñëpp dañ leen tudde ay détenus politique, nga xam ne ci dagaan baat ak wane sa position moom moo tax ñu jàpp leen ci place bi, ñi ngi ñaan nguur gi mu libéré leen, parce que ci liy may jàmm la ko. Ci place bi ñi ngi ñaan nguur gi, li ñuy wax liberté d'expression, te mooy nit ki am sañ-sañu la mu xalaat mu génn ko wax ko.
Te kenn bañ ko ci fitnaal wala nga di ko ci gundu xataal. Ñu ngi ñaan réew mi ci place bi ñu bàyyi nit ñi, féexal leen, ñu génne li nekk ci seen biir. Mbokk yi, fi nekk nit ñaa ngi génne li nekk seen biir, tension dina woyof. Waaye nit ki boo ko najee, naj ay xalaatam, naj ay opinion, bañ mu génne ko, bu ko kàddu génnewul, ay jëf moo koy wane. Moo tax ci place bi ñu ngi ñaan nguur gi nga xam ne ñoo yore dogal, ñu gën a yaatal, waaye yaatal bu ànd ak encadré, mooy nit ñi ñu may leen ñuy génne seeni xalaat. Rajo yi, télévision yi, ñu bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey, ndax loola bokk na ci lii may jàmm réew mi. La ci des nag mooy kenn ku nekk, comme ni ko xadis waxee rek, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Kenn ku nekk yëg ni looy def lu nekk responsable nga ci. Ëllëg Yàlla dina la laajal, dina la taxawal laaj la loola nga doon def, lu tax nga def. Kon nañ ko bàyyi xel, lu tax nga def. Kon lu ñuy bokk ci di ci yëngatu, di ci bokk, di ci wax, nañu bàyyi xel ni ëllëg Yàlla dinañu taxawal laaj ñu loolu ñu doon yëngatu, luñ ca yóbbu, lan moo doon suñu jubluwaay, loolu ñu doon wax, lu tax ñu wax ko, ak lan moo ci doon suñu jubluwaay. Dafay daal yaakaar naa ne yooyu buñ ko bàyyee xel, insha Allah, Yàlla dina delloosiwaat jàmm ci réew mi. Aywa, nit ñi gën a soppante, gën a duggante. Donte wax yu ñaaw yi ak ñagas yi mi ngi wàññeeku tuuti, parce que kenn ku nekk ci ñaari camp yi bëgg nga jàmm am. Ah, loolu nañ ko gën a dox, nañ gën a dox ci gën a woyofal, gën a dox ngir déggale ay kàddu, waaye gën a dox ngir juboo ci lenn loo xamante dañuy gis ne intérêt réew mi moom lañ ci jiital, pas suñu intérêt bopp wala suñu intérêt bopp. ربنا تقبل منا إنك السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضانا. اللهم إنا ضعفاء فقونا وإننا أذلاء فأعزنا وإننا فقراء فأغننا واكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أفرغ على إخواننا في غزة صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.